Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ay abyaat shi'riya, muy ay way wala taalif, bu la neexee sax nga ne poème, boo xam ne ñoo ko doon jéemantu ci allugal arabiya, muy langu arab, jagleel ko sangu-sang yi te mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ñi ngi ko defoon ci fani gàmmu gi, waaye boobu ba léegi rekk ñi ngi soog a am jot, di soog a am posé, muy occasion ngir man koo séddoo ak yéen. Mu nekk 15 bayit, maanaam 15 vers. Ma def ko ci baxru bu ñuy tuddee tawil, baxru tawil. Maa ngi ko tuddee Hadiyatul Mawlid fi madxi xayril mawlud. Kon nag, ngir njëkkanteeg waxtu wi, damay daldi sóobu rekk ci jéem koo jàng ngeen dégg. Bismillah. Dama wax ne: Hani an li milaadi alladi daama maxmuuda, wa qad kaana fi gaybin an il ayni mastuura. Fasal an masiixin xiinama jaa mubashira bi irsaali man yunji bashiran wa mundira, bi siigati tafdilin ataa dikru ismihi, fa taxsiisuhu fi suurati saffi shuhira. Muhammadun alhaadi huna fi shahaadatin la afdalu mardiyin wa ma zaala shaakira. Fa iraaduhu dawman yaji maca risaalatin, wa fi daali aayin salhu qaarin tadabbara. Fa fi qidmi Cimraanin nara dikra miimihi bi xaa'in wa miimin thumma daalin mubarrara. Wa fi miimi axzaabin badaa ismuhu alcalam bi nafyin wa ithbaatin fala tasxabil gumra. Wa qad laaxa jiima alcaddi fi baa'i xarbihi, bihi yarxamul mawla shaqiyan tacathara. Wa fi fatxina fil kaafi wattaa'i muclanun, fa qur'aanuna yahdi dakiyan tamahhara. Ila xayri rushdin jaa min xayri mursali, la camriya laa yanju xalilun li dil kara. Fa maxmuuduna almardiyu fi uxrawiyatin, wa tashriifuhu qad baana akrim biman sara. Wa fi suurati al-Israa'i qad jaa waasifa maqaaman wala yadri al-ghabi ma tasattara. Fa fi saffi ixbaarun wa thaanihi tasdiiqu wa israa'ina albaari atamma lahu ajra. Fa haada xabiibul qarmi Maxmuudu Baakuli Yutimmu madixa nuuri man atfaa sharra. Salaatun wa tasliimun min alxaqi sarmada li haadin wa aalin ma suxaabin mukarrira. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Kon nag ci gàttal, abyaat yaa ngoog, wala taalif baa ngoog, wala way waa ngoog, wala poème baa ngoog. Xam naa nag di ko jéem a interpréter du xaj ci waxtaan wii. Bu ko Yàlla dogalee, dama ko fas yéenee jagleel waxtaanu boppam, incha Allahu rabbi, gën a ñëw ci détail yeeg yenn interprétation yi. Waaye xam naa dinaa ñëw ci ay point yu ndaw, ndax poème boo gis, auteur bi muy ki ko bind moo koy gën a mën a jekku lu ne, mooy gën a xam lum ca jublu. Kon nag damay tànn rek ay quelques points, indi ci ay leeral yu ndaw. Mbokk yi, am na fu ma waxee fa fi qidmi Imraanin. Mbokk yi, qidmu adad la. Qaaf gi mooy 100, daal gi mooy 4, miim gi di 40. Boo ko boolee muy 144, di 144. Kon li ma ci jublu rekk mooy boo demee ca suuratu Ali Imran, aaya 144, turu Muhammad ñëw na fa. Waaw, am na fu ma waxee itam wa fii miimi ahzaabin. Miim mooy 40. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy boo demee ca suuratul Ahzaab, aaya 40, verset 40, muy aaya 40, turu Muhammad ñëw na fa. Am na fu ma waxe wa qad laaxa jiimal addi fi baa'i xarbihi. Baa mooy ñaar, xarbu nag maa ngi ci jublu suuratu Muhammad. Waaw, ndax dama bëgg waznu bi jub, moo tax ma ne wa fii waqad laaxa jiimal addi ne fii baa'i xarbihi. Xam nga suuratu Muhammad day wax lu jëm ci wàllu xare, lu mel ne fa ida laqiitumu alladina kafaru fa darba riqaab ak yu mel noonu. Am na sax ñu koy tudde suuratul qitaal. Moo tax kon waqad laaxa jiimal addi fii baa'i xarbihi, dama bëgg a wax ne boo demee ca suuratu Muhammad, ca ñaareelu aaya ba wala deuxième verset ba, turu Muhammad ñëw na fa. Am na fu ma waxe wa fii fatxinaa fil kaafi wa too'i mu'lanun, mooy suuratul Fatx, ca kaaf ga ak too ga. Kaaf mooy 20, muy 20, too mooy 9, muy 9. Kon boo demee ca suuratul Fatx, aaya 29 wala verset 29, turu Muhammad ñëw na fa. Yooyu dama ne woon naa ko leeral. Bi ci des mooy fi ma waxee fa hada xabibul qarmi Mahmuudu Baakuli. Loolu nag mooy ndongalu xeebu lii doon jéem taalif bi, Mahmuudu Baakuli. Xam nga su ma ne woon Muhammad Jaxate, waznu bi du jub. Moo tax ma indee sama tur noonu, Mahmuudu Baakuli. Maanaam ki doon jéem abyaat yi mooy ki ñuy wax Mahmoud, muy Muhammad bu Mbaakol. Baakol yi maa ngi ci jublu Mbaakol. Ñi xam histoire Sénégal xam nañ buñ nee Mbaakol Mbaakol lan lay tekki. Man nag defe naa ab Mbaakol Mbaakol laa, moo tax ma ne Mahmuudu Baakol yi, indee sama tur noonu. Loolu nag lu ama am solo la, ndax mooy tax ku tiim mbind mi xam ne kii moo ko bind, kii moo ko taalif. Maanaam ku tiim poème bi xam ne auteur bi mooy diw. Waaw, kon nag mbokk yi, yooyu rek laa ne woon naa ko jéema leeral. Duggaguma nag ci firi poème bi, dinaa ci ñëwaat incha Allah ci yeneen jotaay, ndax am na ay détails yu ma yitteel, ma bëgg koo gën a séddoo ak yéen. Kon nag mbokk yi, namoon nañ leen, xam naa gëjoon nañ gisante ci chaîne bi, waaye nag li ma leen waxoon, chaîne bi li ma ci yéene, li ñëwagut moo ëpp foofu li ñëw. Ñaan leen rek ñu gën a am ay moyens. La ma leen waxoon, li ma génneegun ci xam-xam, li ma jot a génne ci xam-xam par rapport ak li ma yéene te génneegu guma ko, Yàlla xam na ne li ma génne bu matee 1% ci la yam. Waaw, te nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ak wér Gën ñoo yokk ay moyens rek ci kàttanu Yàlla te musal ñu ci mboolem dog-dog yi. Waaw, ndax chaîne bi dama cee bëgg a liggéey loo xam ne même bu ma génnoon àdduna dafay des ñu koy jariñoo, loolu laa ci jublu. Waaw, kon nag damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.